Wax na secret la wala jaaro ubbi ko wala lan.
Waaw, wala jaaro lan la.
Waaw, xam nga buur nag jaaro yi nag ñi ko moom daa bari.
Waaw.
Maa ngi dégg ay borom jaaro bi, maa ngi dégg maa moom jaaro yi.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Ah, seet mi.
Sama borom xam-xam ba Cheikh Modou Samba Diallo dafa wax ñaari baat yu am solo yoo xam ne képp kuy seetlu wala képp kuy liggéey lu jaaro bàyyi ci xel.
Cheikh Mouhidine.
Dane buñ la joxee jaaro nga takk ko bis ba bis ba dellu si, yëgoo ci sa bopp changement ba yëg ko, tekkil sànni.
Gisoo dara.
Man ma ne la buñ la seetalee wax la say sarax nga doxal ko bis ba bis ba dellu si, gisoo ci sa wàllu wërsëg soppi ko bu baax a baax, bàyyil te xam ne ka la doon seetal mënut, waxu la dëgg. Man sama jaaro ak samay seet nee naa la nekkuma fii naan lii laa koy defee rek ca guy gaag. Xam naa daal am naa sunguf soo xamante ni si moom la gaa yi wërta maa ko am, muy sunguf soo muy guy goo xam ne daa rayub naar, guy goo xam ne ab naar da ciy yëg daanu dee, ñu naan ko guy ga rayoon naar ba yàgg ngaa dégg ma koy tudd.
Waaw, baat boobu guy gara naar ba.
Sunguf soosu ca la ñuy liggéeyee jaaro alal, te sunguf soosu noonu man dama ko am. Bu ma la joxee jaaro nga dox bis ba bis ba dellusi, nga doon wut liggéey amoo, nga doon nga sant ci sa bopp ak tëju ba tey daal, man dellu si laat ma jaaro bi. Man dama laa wax ne lépp lu ma lay liggéeyal dama koy garanté, andi laat ma ko ba yegsi, loo ma joxoon da lay topp.
Man de gis naa lu ne, waaye buur li maa ngi ko doog gis.
Bi mooy
Waaye nag buur, Tuubaa la ñu ñëw.
waaw.
Waaye coow li nekk Ndakaaru, ndax sëñ bi ñeme nañ koy wax. Pikine guddi yi ñu toll ñu ngi sibile.
Takku nañu.
Parcelle guddi yi ñu toll ñu ngi sibile. Ku ci nekk yaa ngi fëgg sa dënn ne làmb jaa ngi sama loxo yii. Ah.
Fadam.
Man de làmb yi ma jot a ànd ak moom yëpp dafa leer. Ba diggante Balla Gaye 2 ak yanam moom mooy Tapha Tine, man ak moom waxtaane woon nañ ko, mu ne ma Tapha Tine bu ko yeboo mu fàtte làmb ji, xam ne daan nañ ko ba noppi. Diggante Sa Thiès bu ma juumal ak Reug Reug waxtaane woon nañ ko. Diggante Boy Niang ak Modou Lo, diggante Modou Lo Ama Baldé, combat yi ñu mës a waxtaane yëpp li ma ci wax loolu laay tënk ba jusqu'à la preuve du contraire.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Damay faral di wax ne saa bu làmb amee buñ ma ci laajee damay bëgg su ma ci waxee yow mi may seetaan bul gëm, arrièreal nga dem seeti lan laa waxoon ca làmb yële ba noppi. Loola ne la bu la doyee gëmal bii ma lay wax, bu la doyul weddil bii. Làmb dafa doy waar te buur gis nga jataay ak daje ak maanaam say xamee lal basang nga mën a fiix mën a lal kennal, loolu yombul. Te yow dama laa wax ne bokk nga ci maanaam ñi ma njëkk a tàllal micro ne ma Mara waxal, yow da ngaa war di wax.
Dëgg la de,
Laa ilaha illallah.
Dama laa wax ne man bi may ñaan nekk Nord Foire gi, moom mii dafaa ñëw am kum àndal ñuy waxtaan nii, mu ne ma seexu naa, ma ne ko mu ne ma yow da ngaa war di wax.
maa fekkee. Wallaay dëgg la.
Émission bi ma njëkk a defal mi ngi nii, joxuma ko ci dara, dafa indi téléphone am ñëw ci kiyam ne ma waxal ngir bëgg a wane xam-xam. Kon kii yàgg na maa xam, loolu laa bëgg a wax. Làmb am na ba tey nit woote keroog toog nga ci télé bi, nit woote ci télé bi wax, yaa ngi dégg daal di wax naan diw nii lay daane diw, dafa noppi ma coupé woola ne la buur nga ne maa man la waxul dëgg.
Waxul dëgg, waxul dëgg.
Man la gis nga làmb jooju barke alquranul karim, loolu mu wax su amee ma may la oto.
Dëgg la de, dëgg la de, maa ngi koy fàttaliku de, dëgg la de.
Yaa ngi dégg moo tax man ay dama laa wax sànq nii nga ne sànq nii ne la man coow daf maa arrangé tul, ndax saw tur ak sa liggéey day yàgg foo xam ne dootu la gënal. Ndax man wax naa fii ci làmb ba tey ñu toj sama oto, ñu sànni may xeer, man Nord Foire gii daanaka boo xoolee ay coow làmb moo fi jëlee, te yéen xam ngeen ci lu baree bari. Ba Ama Baldé pare ci man nag day am yoo xam ne du ma ci sori ndax bëgg maanaam du ma déstabiliser
Da ngay junj rek.
Junju rek, junju rek.
nit daal. Mais ba Ama Baldé pare ci Modou Lo mu daan ko, mu jël Franc, laa ne la buur nga ne ma man la Ama dafa waroon a dem defaru ji ba noppi. Fi mu nekk nii sarax bi koy jox làmb ji téyegu ko déedéet.
Xamagu ko.
Te fi mu nekk nii pour ma daaneel sama kàddu maanaam Franc mi misigam baax na lool,
Am na ci lu mu toog.
am na ci lu mu toog lu dëgër loo xamante ne si sëriñ bi ko war a fànq. Man nag pour mu leer ñoom ñaar kenn woowuma ci, kenn ñaan loowu ma ci, man sama jàmm laa ne. Yaa ngi dégg? Waaye gis nga Franc fi mu taxaw nii su continuer doxal ay saraxam, Ama Baldé na wàcc. Buur bëgguma sori ndax man sama yisaa damay wax ba wax lu ma bëggutoon a wax.
Mais ci combat bi, ci bon côté nga gis ne lan mooy tax Franc mën a dëkk ci sarax lim leer gi nekk ci kanam bu mën ko téye?
Lamb lamb
Ama Baldé nan lay di mën a def ba mën a jekk ci combat bi?
lamb lépp sarax la. Gis nga dafa am góor gu ñaan Bay Jóob dëkkoon ca ñaliñ
Baye Diop, Baye Diop boroom xam-xam.
boori Joal. Kooku noonu Yékini fa la daa ngemboo, bu la neexee téléphone ko nga laaj ko.
Baye Diop.
Dama ne la góor googu bokk na ci ñun ñu daa jàngal xam-xam. Ñun boo lu bari waana lu ñu daa defal Yékini ci sangat, ci fas, ci samp, ci sama loxo bii lay jaar. Bu ma la waxoon diggante Baboy làmbam ak Yékini, maanaam ci minute yi ñu ko dëpp, da nga naan loolu mënta ne. Parce que booba Baboy bi muy ñëw ci làmb ji, victoire baa ngi ci loxoom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Booba dafa waroon a ñëw rek ci lu yomb boo, waaye gis nga bi ñu dëpp làmb ji ci diggante bu gàtt la. Gis nga góor googu ba ñu fi jógee ba tey ci la Yékini nekk ci tolof tolof yi mu ne. Te pourtant xam-xam ba mu doon liggéey mi ngi fi. Waaye gis nga làmb lépp sarax la. Ama Baldé nag dafa war a dem pour xam saraxam, te man Ama su ma wooyee ma dimbali ko.
Yow sëriñ Cheikhouna.
Barke alxuraan.
Ah!
Non, loolu du werante.
Yow de say wax jali muus la. Waxi rek gis.
Ah, Yàlla baax na.
Sàppali. Maa wax lii.
Mais tey jii yaakaar naa ne fii ci Touba Mbacké tamit mënuñ fay ñëw ba ñibbi te duñ la laaj dara. Sa digganteeg ñi nga xam ne dañuy ñëw fi dëkk bi ak sa digganteeg ñi nga xam ne mooy clients yi jóge ci Ndakaar du fi ñëw, nan ngay dundee ak ñoom?
Di waa Touba.
Waa dëkkin wu rafet rek, ndax ñun li ñuy liggéey bi ñu demee ba xam ne lii ñuy liggéey daf ñoom moom ba mënatuñ koo boole ak dara, dañoo tabax foo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla fi nga ñuy fekk. Tabaxal ñi nga xam ne ay kilifa lañ bërëb boo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla te sa tey kilifa boo duggee ci mbooloo ñu mën laa xam, dañ laa wutal bërëb boo xam ne spécial fa nga ñuy fekk. Yaa ngi dégg? Ñooñu nag wutal nañ leen jour, waaye jour yooyu boo ko joxee day maanaam day mujj day dépassé, ndax lépp looy nëbbu doo ko siiwal.
Da lay mujj sonal. Day mujj saturé.
Loolu nag moo tax ñun ñu dëkk ak ñoom dëkkin wu rafet ci sëriñ si fi nekk. Keroog bi ñuy inauguré cabine bi, sëñ Moustapha Mbacké ibnu sëñ Alxaaji Bara moo ñëw inauguré ko. Daare alxuraan jii may tabax, keroog biñ koy inauguré, sëñ Hamzatu Mbacké mu sëriñ Souhaïbou moo ñëw inauguré ko. Mboolem ñoom ñépp ñun noonu lañ dëkkee ak ñoom, ci di leen warmaal, ci xam ne seen maam moom dëkk bi, ci nangu leen a topp, di leen jox addiya, di leen raamal.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ si nga xam ne ay sëriñu kurus lañ, muy suñuy nawle lañ, ñu rafetal suñu diggante ak ñoom. Clients yi nag ñun, man damay faral di wax ne seexu ab client ne la seexu naa jóoba ma tooñ, mosoo koo dégg te doo ko dégg mukk. Ndax la tax mooy man su ma tooñee dama koy gis. Fadam, man su ma la tooñoon, bu ma taalee fii sama oto jëm Dakar, bala maa àgg gis ko. Man li ma àndal bëggul tooñ, waaye nag li ma àndal noonu la bañee ku may tooñ. Ma barki alxuraanul karim, maanaam man ni ma ragalee faat waxtu noonu laa ragalee tooñ.
Sens contraire la.
Bu ma tooñee gone lum ndaw ndaw, man bu ma doon génn sama kër dong gone di jooy, danaa ko nax ba mu noppi ma door a génn, sinon bu ma génnee rek mu metti ci man.
Ndeysaan.
Waaw, man noonu la ma yàlla bindee. Waaw.
Buur, yaakaar naa ne tey dégg nañ xam-xam.
Bu doon tali la dañu naan wasaana.
Wallahi nee na wasaana. Xaaral ma jox la nga tëj ko rek.
Kon mbokk yi mu ngi noonu di plateau spécial, nee naa ko lii yow donc mën a am ndax kóllëre bu yàgg te kóllëre alal yàlla sunu borom la.
Waaw.
Li ma wax sànq si njëlbeen gi rek, fekk naa ko Touba ba tey, fekk naa ko Maris, fekk naa ko Nord Foire, fekk naa ko Ouest Foire, fekk naa ko fu ne. Ñoom alaaka bu rafet rafet rafet, ndax maa ngi moom mën naa wax nag sax ñoo bokk ay nit. Kon faram ni ñuy def rek mooy jox gaay yi dig daje balaa làmb ja sëñ Cheikhouna.
Waaw. Waaw, noo ngi sant ñëpp rek di leen gërëm, di wax ne dimanche ñoo ngi Touba Aliya, ci fii ci cabine Nour Daane, ci jàkkee sëñ Mourtala ji.
Waaw,
Boo taxawee ci jàkkee sëñ Mourtala ji, koo laaj kër sëñ Cheikhouna Diop wala cabine Nour Daane dana la ko wan, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
jërëjëf gaañ.